Mbokk internet yu Seneweb, jërë ngeen jëf. Fu mu toll nii ñu ngi at Assane Diagne. Assane Diagne moom dafa ñaaxoon seexam si accident bi amoon si croisement Kër Massar 27 octobre bii ñu génn. Mu ñaax bakkanam si ay anam yoo xam ne gënalul ay mbokkam. Waaye balaa ñu si xuus, dañuy bàyyi ki nga xam te ni moom moo di seexam Assane Diagne mu présenté wu.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa leen di nuyu ñeen ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant. Di nuyu sumay waajur, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu waa Seneweb tamit, parce que lii ñu def nii kontaan naa ci torop, parce que dama am lu ma metti, ma bëgg ko yuuxu, ñoom ñu woo ma. Kon dama leen di sant, di leen gërëm. Te li may yuuxu du dara lu dul lu jëm ci suñu bopp, ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que li ma dal bëgguma mu dal keneen.
Voilà, junj nga ko si sama ndorteel wax sax, maa ngi koy biral. Da nga ñàkk sa seex gannaaw bi accident amee. Accident mën na am saay su ne, waaye nettali ñu li xew ba tey jii nii nga am lu la métti.
Waaw, li tax ma am lu ma metti nag mooy que ni sama seex dafa def accident croisement Kër Massar. Man ma demoon liggéey, bi ma wàccee bay ñibbisi, romb naa accident bi, mais xaw ma ni suma seex ci la bokk. Ma dem ba sama kër, sama kër neexul daal, mais avant may dugg suma kër, man yëg naa suma yaram loo nga xamante ni bokkul ci man, lu ma naqari la te bokkul ci man, mais muñ naa ko ba egg sama kër. Bi ma demee, ma dajeeg suma soxna, ma xool ko yaram kanamam lawet. Ma dajeeg suma soxna seex, moom it waxuma la kanamam sax, mais yaramam neexul. Ma nuyoo, xool, gisuma suma yaay, gisuma suma rak, parce que sama yaay da daan toog ci ëtt bi ak ay sëtam ak suma rak bu jigéen, ñuy seetaan seen télé di kaf di ree. Ma ñëw, gisuma loolu. Ma ne am na lu xew sama kër. Ma dugg sama néeg, suma soxna ne ma: "Yow, fan nga nekkoon? Woo nañ la téléphone ba sonn, lu ne sa téléphone?" Ma sama téléphone daa vite fay. Mu daan ne ma: "Doo ko sax jéem a saar?" Ma ne ko: "Non, lan la, lu xew?" Mu ne ma: "Ousseynou moo def accident." Ma ne ko: "Accident?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Croisement Kër Massar, mais bëgguñu jabaram yëg ko." Ma jëlaat suma portable, bàyyi ko fa, jël portable soxna si ak suma kalpe rek, génn jubali croisement Kër Massar. Bi ma demee, fekk naa ñu évacuer ko, ñu dugal ko ci ambulance ba yóbbu ko.
Parce que si fàttali, amoon na lu war a tolloog 11 blessés, am na sax kenn ku ñàkkoon bakkanam si saa si. Si 11 blessés yooyu noonu, am na ñun si évacué woon.
Waaw, am na ñun ci évacué, am na koo xam ne dafa dee sur le coup. Man bi ma ñëwee sur place, dama ñëw fekk ki nga xamante ne dafa dee ci tàng-tàng bi, maa ngi ko gis ñu tëral ko ci trottoir bi, muur ko. Ma xool beneen ambulance bi, ibbi ko, ma gis fa ay blessé, trois blessés, mais gisuma ci suma seex. Ma delloo bunt bi. Am na yeneen blessé tamit yu toogoon noonu ci trottoir bi. Ma avancé noonu tuuti, sama rakk bu jigéen bi woo ma, mook sama yaay. Ñu ne ma: "Fan nga ne?" Man leen: "Maa ngi nii fii accident bi amee." Ñu ne ma: "Xaar ñu, ñi ngi ñëw." Ma avancé noonu taxaw, militaire bi ne ma: "Non, bul taxaw fii." Ma ne ko: "Si, damay taxaw fii, parce que suma seex daa bokk ci soog bi, te suma waa kër ñi ngi ñëw fii laa leen wax laa ne oto lañ yor, sinon su ma bougé duñ ma gis." Mu ne ma: "Ah, d'accord." Daal ma fay bàyyi. Ni ma taxawee noonu, ma jékki-jékki gis gendarme bi naan militaire bi: "Mais oto bi moo mbëkk Njaga Njaay bi?" Militaire bi ne ko: "Waaw." Man ci laay soog a xam ne oto militaire moo leen mbëkk. Ma ne: "Ah, comme que oto militaire moo leen mbëkk, sama xel dina dal te dinañ ci génn bu soobee Yàlla." Ma taxaw noonu, jékki-jékki sama yaay woowaat ma. Ñu ne ma: "Sa yaay mag la, du mën a dem hôpital. Non, bàyyi leen ko fi, yow léegi demal, comme que yaay seexam, yaay mag, demal." Ma jël bus bi. Bi ma jëlee bus bi, ñu ñëw ba croisement Cambérène, pour man affaire yi yéex, ma wàcc bus bi, arrêté taxi. Bi ma arrêté taxi, suma rakk bu góor bi nga xamante ni moom moo nekk Ousseynou ci ambulance bi daan may woo téléphone, ne ma: "Assane, fan nga ne?" Ma ne ko: "Man maa ngi nii ci taxi bi, yéen fan ngeen ne?" Mu ne ma: "Ñoo ngi CTO." Ma ne ko: "Yéen a ngi CTO?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon maa ngi ñëw CTO." Daane taxi man nañ dem CTO. Ñu daw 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 lu mat ay 200 mètres, 300 mètres, booy bi woowaat ma ne ma: "Jóge nañ CTO, ñoo ngi nii di dem principal." Ma ne ko: "Lan la waa CTO la?" Ñu ne ma: "Non, CTO dañ ko bandal tànk yi rek, ñu ne dem leen principal, ñu ngi nii."
Lan moo tax waa CTO nanguwuñu ko téye?
Non, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma li tax nag nanguwuñ ko téye, xaw ma li tax. Ñu dem principal, ma fekk leen principal. Bi ma ñëwee, avant may ñëw, suma am na suma copain yoo xam man maa leen wax ne Ousseynou dafa def accident, mais ñooñu ñoom ñoo ma jiitu principal. Ñoom nee nañ biñ ñëwee principal taxaw nañ lu yàgg, ambulance bi duggul, te ñoom ñu ngi ci biir ambulance baa ngi ci bunt bi. Man bi ma ñëwee, ma laaj gendarme bi, gendarme na ma am na ambulance bu ne ci biir. Ma ne ko sama seex moo ci ne dafa def am choc. Gendarme bi taxaw taxaw ba si yàgg ne ma waa duggal, porte ba la ngay jaare. Ma dugg, bi ma duggee ma seen lampe ambulance bi ni muy clignoté. Man yàkkamti naa gis suma seex, parce que liñ ma wax ni moo ko dal metti na ma trop, ndax dañ ne ma tànk yi moo damm, xaw ma moo dagg, ñaar yooyu daal lañ ma wax, mais xamaguma ban la ci. Ma yàkkamti koo gis, may daw ci biir hôpital bi, mais li may daw yëpp nag bugguma déranger malade yi, bugguma déranger malade yi, ndax am na xam naa nu may dawee. Bi ma yegsee tak, man dama ñëw rek dugg ci ambulance bi. Bi ma duggee ci ambulance bi, sama seex jox ma loxo, ma téye loxo, mu téye sama loxo. Sama àdduna tukki, sama xamatuma lu xew, mett affaire yi métt na métt goo xam ni man sama bopp am naa problème, ndax yërëm naa sama seex. Ma xool ko, samay bët commencé bënn rangooñ. Ne ma gaynde muñal, lan ngay jooy, muñal, lii du dara, damay dugg léegi ñu faj ma mu génn, muñal. Ma ne ko non, lii dafa metti. Mu ne ma muñal, yow yaay mag, mais nag man damay dee. Bi ma waxee da ngay damay dee nag, sama bopp gën a jaxasoo. Sapeur bi na ma non Assane, bul def nii, kii sa rakk la. Ma ne ko kii suma rakk la, mais maa ngi moom bokkuñu xol. Man li ma mën a muñ, est-ce que moom mën na ko muñ? Moom li mu mën a muñ, man mënu ma ko muñ. Kon faaw ma jooy, parce que lii dafa metti quoi, mënu ma ko supporter. Mu ne ma kon da ngay wàcc ambulance. Ma ne ko am problème, man naa wàcc ambulance, mais lii man mënu ma toog fii di ko xool nii te jooy ma. Ma daal di wàcc. Bi ma wàccee, sapeur yi jékki-jékki nañu kaay leen. Ma ñëw, mu ne ma léegi da ngeen di dugg ci biir, ngeen xool médecin bi mu ñëw xool ko ndax ñu mën ko wàccee, parce que kii sonn na. Ma ne ko non grand, kii sonn na trop, parce que deretam di vidé wu nii, médecin laalu ko boobu ba léegi, depuis 18 heures ba nii, non dafa metti.
18 heures ba ban heure?
18 heures. Man bi may ñëw foofu 20 heures presque jot na, presque 20 heures jot na. Ñu dugg urgence, laajte waa ji, mu ne ñu médecin bi mi ngi ci kaw, wàccagul. Ñu génn, ma woo suñu benn grand frère lañ woo pour wax ko ni Ousseynou dafa def accident. Ñu wax ko ko, mu ne ñu fu ngeen ne? Ñu ne ko ñu ngi principal, mais ba léegi kenn laalul Ousseynou. Mu ne ma looy wax ni? Ma ne ko kenn laalu ko. Mu coupé nañu daal. Avant mu ko, mu ne may leen ma, ma am ku ma woo, daal di coupé. Mu am ku mu woo, kooku jox ko benn sant ak benn sant daal la ko jox. Bi mu ñu joxee sant bi, ñu laaj tey sant bi Diop, ñu ne ñu non, Diop amul fii. Ñu dellu coupé waat. Ma woowaat grand bi, ne ko grand, mu ne waaw. Ma ne ko nee nañ Diop amul fii. Mu ne ma Diop amul foofu? Ma ne ko waaw. Mu daan ma waa léegi xaaral, coupé ma ñëw. Daal di coupé. 5 minutes mu woowaat ma, ne ma dañ laaj te diw tur bi ni jox ñu tur ak sant, mais tur beeg sant bi Diop ñoo ànd. Diop bi tur bi daal laa jàppul. Ñu laajte tur boobu, waaja ne maa nii. Ñu ne ko waaw, diw de moo ñu boole ak yow, parce que rakam moo def accident, mi ngi ci ambulance bi boobu ba léegi médecin laalu ko. Mun nañu waa d'accord, mais man dañ may wax jëlal rek ma jël. Médecin bi mi ngi nële, su nee ma jël ko rek dama koy jël. Sama yaay def jéego dem ci médecin bi, ne ko waa sama sëñ bi, dimbali ma ngir Yàlla nga jël sama doom bi, sonn na. Sama yaay mu daan ne sama yaay mère fii ñi ku fi ñëw rek da ngaa sonn, kenn indi fi sa bopp lépp. Man maa ngi taxaw ak suma naxar du ko déglu du ak suma yaay. Sama yaay daan ne ko sama doom, dimbali ma ngir Yàlla nga jël ko, sama doom la, sonn na te métit bi dafa yàgg ak moom depuis ci ngoon ba léegi. Waa ji ne ko mère, déggoo li ma la xanaa fii fees na, mënuñu koo jël. Waa ne ko sëñ bi pardon, waaye ma laaj la, parce que boobu man li ma ko bëggoon wax mooy que ni na defal sama seex benn piqûre boo xamante ni métit bi sax dana deñ, dootul sentir métit bi. Waa ji na ma non, man awma lu may wax ak yow. Ma ne ko waay déet waay sëñ bi. Mu ne ma non, je n'ai rien à dire avec toi. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma parce que dama warul wax ak yow rek, Dama amul envie wax ak yow. Ma ne ko mais nag yow sëñ bi, yow da nga war a wax ak man.
Médecin chef bee la wax loolu, te boobu sa seex mi ngi sonn, mi ngi naaj.
Médecin chef bi moo ma wax loolu, te boobu sama seex mi ngi sonn laa la wax, tànk yee ngi xel comme robinet. Ma ne ko sëñ bi, yow da nga war a wax ak man, mais yow yaay kan ba doo wax ak man? Mu ne ma en tout cas man du ma wax ak yow. Ma ne ko da nga war a wax ak man nag yow, ndax yow ñun ñoo la fi teg, tegoo fi sa bopp, du sa ngóora moo la fi teg. Am na ñu la ëpp ay diplôme fop te ñu ngi seen kër yi toog, kenn jëlu leen. Yow ñu jël la teg la fi pour nga dimbali doomu aadama yi, yow nga ne doo dimbali doomu aadama. Yow fan nga ko teg? Yow yaay kan? Mu ne ma en tout cas daal man wax naa la ni may avancé di dem ci moom. Sama yaay xam na ni man kii su ma ko jegee dama koy dóor, ndax man fi mu toll nii lu kuy taxaw na fajoo sama seex moom dama koy jëflanteeg yow. Sama yaay daw teema daal ni sama gars yi téye leen ko, génnee leen ko ci biti. Gars yi génnee ma, sama yaay nekk foofu négocier, mais médecin bi dëgër bopp jëlu ko. Gars yi di wax, man leen ñii boo fi nekkee di moral duñ ko jël, parce que man lii yàgg naa ko dund ci hôpital yi, gis naa ko ba taay, dund naa ko. Benn gendarme ñëw na ma chef, da ngay wàññi coow li wala ñu génnee la. Ma ne xëy, ma ne coow li garaawul, naa bàyyi coow li, ndax su ma coowee tamit li ma bëgg du nekk, donte am na ba pare li ma bëgg du nekk, naa bàyyi coow li, mais ñii xam naa nu may def ak ñoom. Ma bàyyi coow li, sapeur bi woo ñu ne ñu léegi xam nu ñuy def, dañuy jéem a dem Dantec, ngeen xool foofu, bu fekkee am na place ñu yóbbu ko fa, wala bu fekkee amul place it ngeen xool benn clinique buñ ko mën a yóbbu.
Boobu ban heure a jot?
Boobu mi ngi doon ay 21 heures presque 22.
Kon 18 heures ba 21 heures amul ku ko toppatoo si wàllu wérgu yaramam.
Kenn ku ko laal ci wàllu wér gi yaramam, kenn laalu ko. Ñu génn foofu, sama copain bi taal 4x4 am, ñu ànd dem Dantec. Biñ demee Dantec, bi ñuy dem nag, sapeur bi jox nañu benn këyit, ñu yóbbaale këyit bi. Biñ demee jox ko médecin bi, médecin bi xool nañu ana malade, ñu ne ko mi ngi principal. Mu ne ñu waa mais ñun amuñu bloc opération parce que suñu bloc dafa yàqu, dañ koy defar fi mu toll nii. Ñu ne ko nag léegi kon lu ci pexe? Mu ne ñu dañuy dem Fann. Fann, mu ne waaw. Ci lañ génn, sama copain bi ne am na benn clinique bu nekk fii ci ginnaaw, na leen dem foofu. Ñu dem ci clinique bi. Ñu demee ñu fekk waa ji ci salle d'attente bi, waa ji nañu non, nañu toog leen.
Clinique bi fu mu nekk, ville?
Ville la nekk, waaw, ville la nekk. Clinique su ma juum, est-ce que du clinique Madeleine? Jàpp ma turu clinique bi daal, mais Madeleine bi daal laa si jàpp daal. Noonu ñu toog, benn sage-femme la xaw ma médecin wàcc ñëw, waa ji jox ko kayit bi mu liir, daan nañu ana malade bi, ñu ne ko mi ngi principal. Mu daan ne waa ji bu ñu amee 1 million nañ ko indi. Waa ji daan nañu bu fekkee am ngeen 1 million ngeen dem jëli malade. Ma ne ko lan? Mënuñu 1 million. Sama copain bi daan ne ko mais mënuñu teg 250 000 ci taabal ji ba suba ñu xool après nuñ koy régler. Mu ne non, il faut 1 million. Ma jóg man leen sëñ bi ñun na leen dem, man awma 1 million, suma benn rakk yorul 1 million, na leen dem. Ñu génn dugaat suñu oto di dem principal, ñu dajeek ambulance bi muy dem Dantec, ñu toppaat leen ñu dem Dantec. Biñ demee Dantec, gars yi naan oto bi dina dugg du dugg, mu dugg. Médecin bi ñëw xool, instant boobu nag Ousseynou commencé na perdal, instant boobu commencé na perdal. Mu ne ma Assane, ma ne ko mu ne ma damaa mar naan, sama put dafa wow, may ma ndox ma naan. Ma ni sapeur bi waaw mais doo ko may ndox mu naan. Sapeur bi ne ma soo ko mayee ndox mu dee. Ma ne ko dee? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag lu ci pexe? Mu ne ma ne ko waa léegi mënoo ko pikiir mu nelaw? Mu ne ma su nelawee dootul jóg. Kenn xamul kañ lay, kenn du xam kañ lay yeew.
Kon sapeur yi xamoon nañ gravité situation bi sa seex nekkoon.
Sapeur yi ñoom seen bopp dañu dem ba am yërmande, commencé di bëgg di tuur rangoñ. Kon nga war a xam ni ñoom mention spéciale, ñoom def nañ seen liggéey, def nañ li leen war. Dem nañ sax ba ne ñu ne Assane, ma ne ko ah, mu ne ma kii am na kaa yu ko gën a garaaw, dañuy daw ak ñoom guddi gi ba fajar, hôpital du leen jël, noonu la ñuy wàccee. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw. Kon lu wane ni yàgg na am ci réew mi, négligence yàgg na am ci hôpitaux yi. Ma daal di marqué, ma ne amul problème.
Waa Dantec ni ñoom seen bloc urgent dafa yàqu. Ñu génn Dantec dem Fann. Biñ demee Fann, médecin Fann yi ñëw xool ko. Biñ ko xoolee, sapeur bi génnee portable am, wan leen photo blessure bi, wan leen photo yi, ñu xool ko, xam nañ ne lii garaaw na. Ousseynou ne ko: "Waa mais chef, chef, dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen wax si man sama tànk yi, même bu dee da ngeen koy dagg sax, ngeen dagg ko, deret bi arrêté, sonn naa." Médecin bi ne ko: "Waa d'accord, xaar xaar ñu xool." Ci ma daal ne médecin bi: "Mais chef, bu ngeen ko jéem a defal benn piqûre sax pour métit bi arrêté ci tànk yi." Mu ne ma: "Waa d'accord." Ci lay laaj benn piqûre, waa ji indi piqûre bi, def ko ci butéel bi. Fann ñoom au moins def nañ benn piqûre boobu ci butéel. Fann ñoom def nañ loolu. Ñu ne lu ciy pexe, Fann jëluñu ko. Sapeur bi nañu léegi kaa leen dem police centrale. Ñu génn foofu dem police centrale. Biñ demee police centrale, sapeur bi dugg ci biir, génn ñëw.
Police centrale, loolu la fa doon def?
Police centrale dañ fa doon dem parce que sapeur ñoom dañuy confirmer ne ni wër nañoo malade bi, blessure bi am hôpitaux yi, kenn benn hôpitaux nangu ko jël.
Kayit boobu yéen a ngeen moom?
Moom mi ngi ci sapeur yi, sapeur yi ñoom ñoo yor kayit boobu. Léegi biñ jógee foofu, waa central nañu da ngeen di dem gendarmerie Conk. Ñu dem gendarmerie Conk. Biñ demee, ñu fekk fa benn minte gémi, waa ji sax xam naa tëddoon na noonu. Mu jóg, man maa fëgg bunt bi sax, man maa jiitu sapeur bi ci buntu gendarmerie bi, fëgg. Waa ji jóg ñëw, sapeur bi ñëw di wax ak moom. Far ñoom ñaar ay classe lañ, xamante nañ. Waa ji expliqué ko, jox ko kayit mu xool, daal nañu xaar ma ma ñëw. Dem dugg ci bureau yi, xam nga daa woote, xaw ma nu mu demee noonu daal. Ñëwaat nañu, da ngeen di dem Kër Massar, gendarmerie Kër Massar. Instant boobu il fait ay 2 heures, 2 heures et demi daal, 3 heures moins. Ñu dem, ñu jëlaat yoon bi di dem Kër Massar, gendarmerie Kër Massar. Ñu ñëw ba ci péage bi. Man nekkuma ci biir ambulance bi, man maa ngi ci sama 4x4 copain bi, mais damay gis li ci biir ambulance parce que dañu taal lampe bi ci biir. Kon vitre teintée yi, guddi gi man damay gis ci biir. Ma gis ko, médecin sama rakk bi mu wéeru woon ci kawam daal di jóg, sapeur bi kenn ki jóg di bës dënd bi, keneen ki jóg jël seen butéel air yi di ko may air. Ma ne copain bi: "Kii day dee." Copain bi na ma: "Noo baali nga wax, kii deewul." Ma ne ko: "Sii, day dee, kii day dee, kii lim perte ci deret moo bari, xanaa gisoo ko ni mu weexee, gisoo bët yi ni mu weexee gën a rafet." Copain bi na ma: "Non, damm-damm ak dee sore na." Ma ne ko: "Waa baax na." Ñu wàcc, ambulance bi droité, ma ñëw ibbi bunt bi. Sapeur bi na ma: "Non Assane, bàyyi ñu def suñu liggéey." Ma tëjaat bunt bi, taxaw xool suma seex. Xamatuma dara. Ma woo sama yaay, ne ko: "Yaay." Mu ne ma ne ko: "Baalal Ousseynou àq, baal ko àq te nga ñaanal ko." Sama yaay ne ma: "Lan la, daa dee?" Ma ne ko: "Déedéet, dafa sonn." Mais boobu mi ngi ci yoonu dee. Ma ne ko: "Yaay, Ousseynou dafa sonn, baal ko àq, dafa sonn." Sama yaay ne ma: "Amaluma àq, maa ngi koy ñaanal, fii ma toog maa ngi koy ñaanal." Ma daal di coupé sama téléphone. Dama coupé même pas une minute, sapeur wàcc ne ma: "Ah Assane, Ousseynou dem na de." Ma ne ko: "Waaw, xam naa ne Ousseynou dee na, ndax li ngeen koy def yëpp maa ngi koy gis, ndax nit suy dund di bañ yenn yi, mu tëdd nga koy def, bougéwul, deful dara, kon kooku dee na."
Ay booru yan heure la woon?
Boobu instant boobu moom presque 3 heures jot na, presque 3 heures, 3 heures daal, 2 heures. Ousseynou diggante boobu lay dee, 2 heures, 3 heures. Ñu jóge fa, ñu delluwaat Dantec. Biñ delloo Dantec, médecin bi confirmé ne ni kii dafa dee. Ñu jógee comme confirmé na ko, ñu dem prévoté. Biñ demee prévoté, ñu bindal ñu benn këyit, je crois papier de décès ak yooyu. Ñu delluwaat Dantec, bàyyi ko ci morgue bi. Ci lañ ñibbi suñu kër. Mais li tax may def vidéo yi du pour damay wut xaalis.
Balaa ñuy sori, sànq yaa ñoo xamal ne itam si bés bi mu juddoo, bés boobu la dudd àddunam sa seex.
Waaw, loolu la Yàlla def. Bis le 27 dixième mois ci lañ juddu, le 27 dixième mois ci la dee, ci la perte bakkanam par négligence nag, dañ ko négliger.
Parce que buñ ko dimbale woon mu wér. Mais man may ñaan Sénégal, ñun ndaw Sénégal, Sénégal gépp, may ñaan képp ku gisati injustice boobu ci hôpital yi, nga dénoncé ko te ñu jéem a xeex jëlee fi lii. Ba suñu président, bu fekkee moom mi ngi may dégg, moom war na xoolaat ban nguur la yor, ban gouvernement la yor, parce que hôpitaux yi li ñuy def nii du dëgg, du yoon. Bu fekkee askan wi nag ñoo leen fi tax a nekk, ñoo leen fi tax a toog, nañ xool lii arrangé askan bi, parce que tam lii metti na. Ñun lii dañ ko war a xeex pour lan? Pour ëllëg suñuy doom mu bañ leen a dal. Mais lii suñ ko bàyyee nii nii nii, Sénégal ku amul moonin, ku amoo xaalis, doo faju, doo faju. Tubaab yi ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, mais dañoo fonk doomu aadama ba boo amul loo lekk, loo naan, boo feebaree, boo demee hôpital dañ lay faj, dañ lay neexal sax pour faj la, dañ lay topp sax pour ngay suivre say rendez-vous. Buñ xamee ni suba da nga war a ñëw hôpital, dañ lay woo téléphone ne la suba ngay ñëw hôpital, na nga ñëw. Kon pourquoi pas sénégalais yi ñoom ñiy wax ni Sénégal c'est le pays de la teranga? C'est faux. Man dama naan c'est faux, du dëgg. Fii pays boo defaree sa compte bopp ak say compte doom mooy Sénégal.
Waaw, léegi sànq yaa ngi wax ne gannaaw bi ngeen wëree Dantec, Principal, Fann, kenn nangu koo jël yi tamit, dem ngeen central, jóge fa waroon dem gendarmerie bu Kër Massar pour ut benn kayit. Kayit bi firndeel ne que dem ngeen si barabu fejukaay yooyu yëpp, nangu nu koo jël. Ma laaj la ndax yéen ngeen moom ngeen ne sapeur ñu ngeen moom. Loolu day tax ma laaj la beneen laaj bi, mooy maanaam si wàllum yoon, am na lu leen yoon may tey jii, ndax fas yéene ngeen déposer une plainte boo xam te ni da nga koy déposer contre ñi nga xam te ni ñëpp danoo bañ a jël sa mag, te xam ne ne sa seex dafa nekkoon ci benn situation boo xam ne da nga ko war a jël en urgence. Donc foofu xaalis wala leneen mënu faa taxaw, urgence bee taxawoon, jëluñu ko. Ndax di nga porter plainte wala ndax di ngeen xeex si wàllum yoon?
Xam nga tey su ma fekkee damay dem ci yoon, du hôpitaux yi rek, parce que yoon moo njëkk a dal ci kaw Ousseynou. Oto militaire yi, n'est-ce pas, du yoon la, ñoom ñoo njëkk a dal ci kaw Ousseynou, ñoom ñooy première fautif yi. Pourquoi pas ñoom boolewuñu chaque ambulance ñu boole ko ak benn militaire wala ñu yóbbu ko seen camp? Ñoom am nañ hôpitaux.
Ki doon dawal auto militaire moom jàpp nañ ko.
Ci liñ dégg, parce que amuñu benn firndeel ni jàpp nañ ko. Man aw ma ci benn firnde, aw ma ci dara lu ma leer, dégg laa ci am, foofu laa ci toll. Mais li ma xam daal mooy que ni dinaa dóor sama contre X.
Si nga porter plainte contre X.
Dinaa def plainte contre X. Képp koo xamante ne ni yoon war na la wax ak yow, yoon dina la woo wax ak yow, parce que tamit lépp lu may def rek dama ciy am samay akawru kilifa. Suñ ma bàyyil woon ma ñëw fii, du ma fi ñëw. Ñoom ñoo ne ma demal, ma dem. Lii ngay wax, lii ngay wax, li point final.
Lan ngay gën a jàpp si sa seex boo koy fàttaliku? Lan ngay gën a jàpp?
Sama seex, su ma koy fàttaliku, li may gën a jàpp mooy que ni dama daan war a def délit, mu ñëw taxaw ne ma doo ko def, xeex ceeg man, ma xam ni kii lii mu may waxal nii sama arrangement la, ma bàyyi. Su ma xëyee dem joobi, sama xel day dal, ndax su ma nekkul sama kër, moom ma nga fa, ndax maa ngi moom ñooy mag ci kër gi, ñooy taaw. Man su ma fa nekkul, moom su fa nekkee, su ma neexee ma fanaan fu ma neex ba heure bu ma neex, ndax xam naa ne samay doom duñu xiif, duñu mar, duñu rafle, luñ soxla dana ci taxaw. Mais tey su ma xëyee liggéey, su ma xel, su ma fit du dal, parce que ka ma doon aaral sama njaboot tey nekku fa. Mënatuma toog fenn yàgg fa. Su may dox ci mbedd mi man kese, su may xëy di liggéey, samay rangooñ day tuuru, ndax maa ngi moom ñoo doon ànd di xëy. Su ma wàccee, maa ngi moom ñoo doon ànd di wàcc di dem. Su ma toogaan sama kër, maa ngi moom ñooy toog, suñu soxna yi toog ne teg ataaya. Man loolu tey ñu xañ ma ko ci lan? Ndax lan? Dëgg la, ndogal Yàlla bu ñëwee ñëw na, mais dafa am loo nga xamante ne nii négligence la. Kii dañ koo négliger ba mu dee. Ndogal Yàlla même bu ci amee, nangu naa ko, gëm naa Yàlla, nangu naa dogal gi, ndax moom moo waral accident bi, mais dañ koo négliger. Hôpitaux yi bu fekkoon def nañ li ñu war a def ci lendemain ba mu dee, du ma taxaw benn télé wala benn rajo di wax. Mais defuñu li ñu war a def, mu dee, ku nekk toog fi nga toog, autorités yi toog fi ñu toog, jéemuñoo gëstu ñi camion bi militaire bi mbëkk. Du man rek de, ñee deele sax gëstuwuñ leen. Mais pour lan?
Pour tëj, lan mooy sa message?
Sama message daal mooy que ni képp ku seetaan vidéo bi, su fekkee mën nga ñëw nga jàpp ci xeex bi, nga nekk ci wàllu yoon, bu fekkee mën nga ñëw nga jàppale ñu ci xeex bi, nga ñëw nga jàppale ñu ko. Yoruñu nag 100 franc buñ jox kenn, yoruñu 100 franc buñ jox kenn, mais dañuy xeex ngir mu jóge fii, ngir ëllëg ñu bañ ko def keneen, ndax ni mu ma dalee nii mën na dal keneen, mën na dal keneen. Loolu nag moo tax moom laay bañ, moo tax ma ñëw fii di wax. Képp koo xamante ni daal am nga ci loo ci mën a soutien boo ci mën a def, nga ñëw nga def ko ci te Yàlla rek tax. Waaw, laajuma kenn dërëm nag, ñaanuma kenn dërëm, mais daal képp koo xam ne mën nga see jàpp te Yàlla tax, nga ñëw nga jàpp si te Yàlla tax, waaw.
Jërëjëf Assane Diagne, jërëjëf mbokku internet yi nga xam te ni yéen a ngi ñu doon topp. Di leen xamal ni mbir mi dinañ ko topp si ay gëstu si wàllum yoon, waaye tam si wàllum wér-gu-yaram yi tamit, ngir lépp lu làmboog mbir mi ngeen xam ko, ngir ngeen xam ku nekk la mooy waree fam ak fan la war a yem. Jërë ngeen jëf.